Safar safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru hamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di nuyu mbokk yëpp, mbokk yi ñu seetaan à travers As-Samadiyya TV, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy amal ci xasiid ak asiru mahal abraari xiina asiru wa zannal hida anni hunaka asiru. Kon bayit woowu ak masiri mahal axyaari lillahi bi nabi wa maali li xayrillaahi awdu masiru masir yi ci la ñuy ñëw. Sëñ bi nee na maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi. Al abraar yi foofu sëñ bi baa ngi ci jublu waaye ahlu badrin, waa ahlu badrin la ca sëñ ba jublu. Ndax bu ñu demee ci minahul maskiya fil xawaarixil mbakki yi dafa wax ni dafa am jataay bu am ca Jeewal. Sëñ bi dafa sun borom dafa dajale waa ahlu badrin bañ teew muy jataayu baatin, ne leen sama jaam bii de samay noon ak ay noonam ñoo ko génne, mu ne cundung ci seen biir. Waaye seede leen ne def naa ko mu bokk ci yéen. Waa ahlu badrin na ko yow Yàlla di ñun de fashhad lana bi anna radina, nang ñu seedeel ne ñun de gërëm nañ mu bokk ci ñun, te it ñun ñoo fas yéene gàccaal képp ku ko bëgg a lor. Ba loola amee nag ca la sëñ bi tàmbali xasiida ak asmaau ahlu badrin, te mooy ñi teewoon xare Badar Jeewal samedi 18 safar, ca la sëñ bi defee loolu. Bu mu xëyee dimanche yi dem Kokki, ci la tàmbali asmaau ahlu badrin. Moo tax bi mu àggee Ndar tàmbali xasiida ak asiru, mu xam ne waa ahlu badrin yooyu ñi ngi dox ànd ak moom. Moo tax mu ne maa ngi dox ànd ak al abraar. Al abraar yi mooy waa ahlu badrin. Jamono yi may dox noonu yi nag ñoom ñi ngi jàpp ne man seen captif laa, dañ maa jàpp, ñoom moom lañ jàpp. Kon bayit wii mook bayit yu ci topp bayit yu xereñ lañ, maxnaa yu kawe nekk ca, fees dell ak balaaxa. Kon asiiru maxal abraar yi, maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi, maa ngi dox ànd ak waa ahlu badrin. Waxtu may dox maa ngi dox ànd ak ñoom. Waxtu ma tàmbali di dox physiquement maa ngi ànd ak ñoom waa ahlu badrin. Te nag wazanal hida ani hunaka asiru, noonu nag te mooy tubaab bi, ñoom colonialiste yi ñi ngi jàpp ne man dañ seen captif laa, dañ maa jàpp. Waaw, parce que ñi ngi ko jëlee Mbàkke, mi ngi jógee Mbàkke Baari ñëw dañ ak ñoom Jeewal, tubaab bi ànd ak moom di ko yóbbu Ndar. Kon ñoom dañoo jàpp ne seen captif lañ. Sëñ bi nag nee na boobu maa ngi dox ànd ak waa ahlu badrin. Alhida mooy jamxu adu, mooy al aada rek, mooy noon yi. Ñoom ñi ngi jàpp ne man dañ maa jàpp, fekk ne xamuñu ne man maa ngi dox ànd ak waa ahlu badrin. Te leer na, dana leer ci kanam, ndax ku dem ci xasida ak ayasa da nga gis ca Gabon fa ca waa ahlu badrin feeñoo noonu yi bañ gis ko directement. Loolu mooy yassara lil mu naa la daa libar wali man xaabali man xaadali maa xaaba an kulli wali. Kon du captif, du prisonnier, waaye mi ngi dox physiquement ànd ak waa ahlu badrin, ànd ak moom ci doxu zahir bi. Foofu damay faral di leeral ne ki àndoon ak tubaab bi, tubaab bi jàpp ne seen captif lañ, kooku mooy Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa nag ay dimension la. Ahmadou Bamba moo ànd ak tubaab yi, waaye Xaadimu Rasul booba moom ma nga nekk ak yonante bi ca Madina Munawwara doon voisinam. Uqaatibuhu bil matti wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yasooru.
Ci même xasida gi, uxaatibuhu, maa ngi waxanteeg yonante bi, wa huwa ta moom yonante bi bi taybatin, mi ngi ci Tayba. Tayba mooy Madina. Uxaatibu bil mati, maa ngi waxanteeg moom di ko tagg. Wa inni lahu jaarun hunaaka yasuru, man Sëñ Tuubaa voisin yonante bi laa foofa ca Madinatu Munawwara bu koy siyaar si. Def ko fixlu mu daal ab daalatu xala dawaami wal istimraar. Kon boo xamul dimension bi, dégg bayit wi dana la jafe. Sëñ Tuubaa mi tubaab bi jàpp ne captif lañ, mu ànd ak ñoom jëm ci Gabon, mu ne maa ngi waxanteeg yonent bi ca Tayba, nekk foofu voisin, kooku mooy Xadimu Rasul. Léegi nag masiir yi maxal axyaar nag kay dox doxu baatin boobu di jëm ci boromam bi surtout min rabbi li rabbi muwahida, kooku mooy Abdullahi, l'adorateur de l'unique. Kon ci biir xasida asiru ñetti dimension yi Sëñ Tuubaa def na ko ci. Nga xool asiru mahal abraari ni mu rafetee, jinaasa bi ci Sëñ Tuubaa def, jinaasatu taam, asiru mahal abraari xiina asiru wasanal xida ani hunaka asiru. Asiru gu njëkk gi fixlu la, verbe la. Asiru gu mujj ji ci bayit wi, wasanal xida ani hunaka asiru, noo la, mooy captif wala ku ñu tëj, ku ñu jàpp, ku nekk ci circonstances yi sañ a defar lu neexee nii. Loolu mooy wane ne Sëñ Tuubaa kenn du moom. Kon bayit wi bayit wu yéeme la. Kon bayit wi asiru mahal abraari xiina asiru wasana hida ani hunaak asiru, maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi, ànd ak waa ahlu badrin, te nag tubaab bi ñoom noonu ñu ngi jàpp ne man seen captif la. Kon bayit woowu foofu doy na ca yem ci bayit wu njëkk wi. Ñu ñëw ci bayitu ñaareel wi, te mooy masiri mahal axyaari lillahi bin nabi wa maali li xayrillaahi awdu masiri, muy ñaareelu bayit wi nga xam ne mooy dox doxuk baatin bi. Masiri mahal axyaari lillahi bin nabi wa maali li xayrillaahi awdu masiru. Loolu nag mooy doxub baatin bi, wax naa ko léegi. Kon nag ñu ñëw ci leeral bayit wi. Bayit wu yéeme la, bayit wu neex la, bu fees dell, nga xam ne day wane Sëñ Tuubaa at tajarrud alkaamil gum defal sun borom, ak sax ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lu nit ñi wuuteeg moom, ak luñ ko tuumaal tuumaal. Masiir yi sama dox bi may dox ci doxu baatin, maxal axyaar yi, maa ngi ànd ak al axyaar lillaahi nag, ci muy dox bu sell ci Yàlla, jëm ci Yàlla képp. Bi nabi nag ànd ak di ko def ci topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànduma ak axyaar yi, damay ànd ak ñoom bu sell, ànd ak ñoom ci topp yonent bi sallallahu, te beneen dox bu dul jëm ci Yàlla awma dox boobu. Wa maa lii li xayrillaahi awdu masir, doxuma feneen, doxuma jëm ci keneen ku dul Yàlla. Wa maa lii ay laysa lii wala amliku li xayrillaahi ay li ahadin siwaahu subhanahu wa taala xawdu masir, awma beneen dox bu dul dox bi may dox jëm ci sun borom. Dox boobu la sëñ bi jàppee dox, dox bi muy dox ànd ak al axyaar. Kon gisuma keneen ku dul Yàlla ba may dox jëm ci moom. Kon bayit wi bayit wu neex la. Kon bayit wu fees dell la, mu def mu indi ci maali li xayrillaahi xawdu masiru, uslubu xasrin bin nafyi wal istisnaayi. Aw ma beneen dox bu may dox lu dul dox bi may dox jëm ci sun borom. Bayit wi dëgg dëgg sellal, dëgg dëgg topp yonent bi la ci Sëñ Tuubaa feeñal. Nga xam ne topp Yàlla, sellal ak topp yonent bi mooy jawharu tariqatul muqaddimiya. Sëñ Tuubaa woote bi mu indi, yoon wi mu indi, du dara lu dul jaamu Yàlla képp rek dong ngir jëmmi suñu borom, ba noppi teg ko ci suna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Waaye dox ba mooy dox nag jëm ci Yàlla, maa ngi ci ànd ak al axyaar. Te it nag booy dox jëm ci Yàlla, faw dox bi jaar ci li yonent bi rëdd, mooy mu indi bin nabi. Te nag aw ma beneen dox bu may dox bu dul dox bi. Kon loolu wax ju leer naññe la, tawhiid ju leer naññe la. Maa ngi dox ànd ak ñu baax ñi, al axyaar, ci sunna si yonent bi sallallahu, te aw ma beneen dox bu may dox bu dul dox bi. Kon bayit wu am solo la, masiiri mahal axyaari lillahi bin nabi. Loolu mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil qadaati wal asiyi yuriduna wajhahu, yuriduna wajhahu. Surtout Kahfi aaya 28. Kon sa dox boobu na nga muñ ak sa bopp, ànd ak ñi nga xam ne dañuy jaamu seen borom suba ngoon te bëgg jëmmi suñu borom képp. Mooy umaali li xayrillaahi xawdu masiiru, moo tolloog xulli inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin. Kon bayit wi sëñ bi indi na ci ponk yi nit ki dox bëgg a jëm ci suñu borom, indi na ko ci biir bayit wi. Kon yow bi may déglu, soo ma toppee ci sunu jotaay bii di ñëw nag, ma ñëw ak yow nag ca dox boobu incha allah, wala ponk yooyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru hamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru.